Ñu ngi fii mu ngi Medina, ànd ak monsieur le maire Cheikh Ahmadou Bamba Fall biir Medina. Mu ngi def sensibilisation ci Covid bi, muy coronavirus, di maye gel, jato, masque, bàyyiwul dara, monsieur le maire Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ànd délégation bu takku, macha Allah.
Li ñu def si oto bi bëriwul, dañ ko
Waaw kay, Boss TV Sénégal, ñoo ngi nii biir Medina. Sensibilisation bu am doole lañ fiy def nii si biir Medina, ànd see monsieur le maire Cheikh Amadou Bamba Fall. Boss TV Sénégal. Waaw, salaamaaleykum Boss TV Sénégal, ñoo ngi nii en direct, monsieur le maire Cheikh Amadou Bamba fii si Medina. Waaw, muy def sensibilisation bu am doole, macha Allah, ànd ak leen Lion, les Roses, tout, bàyyi ñu kenn. Doomu Medina yëpp ñu ngi ànd ak ñoom. Gis ngeen loolu.
Nag yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci poste de santé bii bu Cëriñ, bu ñu waxantee dëgg nag, mosuñu cee def dara, mais jàppale leen jox matériel médical ak ay produits yu toll ci valeur 1 million balaa 2 weer di Yàlla. Lii 1000 masques la leen jox ak.
Sensibilisation Cheikh Amadou Bamba wax fii si Medina.
Ah, kontaan nañ trop vraiment. Lii c'est une nécessité. Mutuelle bi, quartier bi la fa nekk. Vraiment kontaan nañ trop. Man maa géré fii ak Baye Mbaye, Baye Mohamed.
Voilà, daa may
Man je suis à la retraite. J'étais à la retraite 18 ans. Soog a ñëw fii bu ñu jëlee soxna kii moom fii.
Boss TV Sénégal, tey monsieur le maire moo woote fii nga xam ne ci Medina, monsieur Amadou Bamba Fall di def sensibilisation, discuter ay masque, ay gel, savon, bàyyiwul dara. Ñu ngi nii Medina, ànd ak monsieur le maire Amadou Bamba, muy def benn sensibilisation bu am doole fii ci Medina. Waaw, xale yaa ngi bëgg, ñëpp kontaan nañu. Waaw, ñu ngi fii ci Medina tey. Ku ne xam na ne monsieur le maire Cheikh Ahmadou Bamba moo woote biir Medina di def sensibilisation bu am solo, macha Allah, distribuer Asalaamaaleykum mbokk internet Boss TV Sénégal, tey ñu ngi fii ci Médina seet si monsieur le maire Cheikh Amadou Bamba Fall, maire de Médina. Tey muy def sensibilisation ci Covid bi nga xam ne moo fi nekk ba tey, mbas mi di coronavirus xam ne jógeegu fi ba tey. Ah, tey maire bi ne tey day may ay don, ay masque, savon, lave-mains, ah, du bàyyi dara tey pour sensibilisation askan wi nga xam te ne ñoo nekk biir Médina ci Covid 19 bi nga xam ne nii moo fi xew. Waaw, monsieur le maire Cheikh Amadou Bamba Fall la ñëwoon seet tey fii ci Médina. Ana Seex lionam yi, les lions de Bamba Fall ñoo ngi nii. Waaw, lion yaa ngi nii.
Ànd ak Bamba Fall nag, daw ci saala yaay deer, daw lu ci yaata, ànd ak moom nag songee rek ñu daan maa la wax.
Waaw, dégg loolu, tey dafa mel ni gars yi seen yaram dañoo tàng nii, macha Allah. Ah, ndax nee nañu ànd ak monsieur le maire Cheikh Ahmadou Bamba, loolu du ay fo, du ay caaxaan. Kon ñoo ngi nii Boss TV Sénégal, ah, ñëw seet si woon leen nii lion yi. Asalaamaaleykum mbokk internet ñuy seetaan Boss TV la ñu wax, dëgg neexul. Ñu ngi fii si Medina, Kër Bamba Fall. Ah, tey jii muy def benn initiative bu rafet, macha Allah, di maye ay masque, di joxe ay don, savon, gel, bàyyiwul dara, macha Allah. Ah, si Boss TV en direct, Boss TV ngay am nii tamit, dëgg du neex. Les lions de Bamba Fall, lion yaa ngi nii. Tey Bamba Fall a woote Medina. Ah, tey distribué ay bon, ay masque, ay gel, bàyyiwul dara tey. Ah, ñu ngi leen koy may nii en direct Boss TV. Lion yi Bamba Fall yaa ngi nii toog. Salaamaaleykum Boss TV Sénégal, ñoo ngi nii tey Medina ànd ak monsieur le maire Cheikh Amadou Bamba, muy def sensibilisation, di joxe ay don, ay masque, ay jatol, bàyyiwul dara. Ñu ngi nii biir Medina la ñu nekk nii, sensibilisation la ñu wax ci Covid 19, ànd monsieur le maire Cheikh Amadou Bamba. Asalaamaaleykum mbokku internet Boss TV Sénégal, tey ñu ngi fii ci Medina seet si monsieur le maire Cheikh Amadou Bamba Fall. Tey moo woote fii ci Medina di joxe ay masque, ah, jatol, bàyyiwul dara, madar, lave-mains pour sensibilisation ci mbas bi nga xam ne mooy Covid 19. Ànd see waa Croix Rouge. Lion de Bamba Fall yi ñoo ngi nii à côté, ànd see.